Mel ni ab xare la, mbokk moo am ñu pànk na ñëpp ngir indi ngir jàpp ne yëf yi boo sàggane ñu noggutoon. Mbir demewul noonu mbokk yi. Léegi nag nit ñi noonu la ñuy def, moo tax mu xaw a jafe. Jafe-jafe yi mi ngi tàmbalee ci nit fii, nit day faatu du bind dara. Xam nga lislaam daa santaane bind wasiya. Ab jullit day bind wasiya ne su ma fi jógee ameel naa diw nangam, diw ameel na ma nangam, nangam maa ko moom, nangam moom ma ko, nangam ji bëgg naa ci nangam, wax daal li mu bëgg lépp, maa lahu ma alayhi, wutal koy seere teg. Kooku bu faatoo lijjanti ginnaawam day yomb. Waaye bu wasiya amut luy am, ana lu mu bàyyi nga laal dara am ku ne deet loolu maa ko moom, ñi naan mayoon na ma ko, ñii ne maa ko ko jëndaloon. Ñu gis ne diw sàngam de ameeloon na ko bor, ñu laaj ko mu ne fayoon naa ko. Kañ lay leer? Moo tax bind am solo, wasiya ab jullit da ko war a fonk. Ñun nag dañoo ragal faatu, ñu bari ci noonu bokk ne am nag kilifa yoo xam ne ñoom ñu fonk loolu lañ, danañ bind wasiya 20 at lu jiitu ñuy faatu ñaare, di ko yeesal saa su ne. Waaye am na ñoo xam nag mbirum faatoo bés boo ko tuddee rek ñu móolu la. Koo ci ne bindal wasiya ndax xamoo kañ la, mu ne lay nettali woon ko. Loolu nag day indi lëj. Lëj bi muy indi mooy nit day faatu ñu war a lijjanti ginnaaw mu jafe lool. Loolu bokk na jafe-jafe yi jiitu jafe-jafe miraas. Yow muy ñëw di miraas doo am foo teg sa tànk. Li ngay mën a sukkandiku rek mooy diw neen diw nee na. Léeg-léeg ñu juboo ci d'accord ci dara, léeg-léeg sax ñu juboo yoo du noona. Ñoom dañuy ameel seen bàyyi alal ay alal, waaye déggoo ci ni nañ wax rek ni baal nañu. Boo déggee ñu ne ci yàlla muy lëj moo xam ne mënoo ko lijjanti. Moo tax bind wasiya am solo. Ñaareel ba bokk na ci jafe-jafe yi yeex a miraas. Dëgg la li ñuy wax naan bu nit faatoo buñ ko miraas ko du tàlli, loolu moom wérul. Jullit bi mu xasee faatu moom noppi na ci alal ji, xanaa sulus ba mu dese la ci des ñoom njaboot gi ñoom moom alal ji, ñoom nag ñoo ko war a séddoo. Ndax jafe-jafe bi ci nekk mooy bu ñu ko séddoowul, ci misaal léeg-léeg mu doon ak kër, am ñenn ci njaboot gi ñoo xam ne ñoo fa dëkk, ña ca des dëkk feneen, ñu ne miraasaguñ bàyyi noonu, ñoom ñu way dëkk ci kër gi di ko jariñoo, ña ca des seen àq du génn. Loolu tooñ la. Kon war nañoo waxtaane ba xam dañ leen koy may ngeen dëkk noonu, wala dañ leen di luye léegi ngeen di fay luyaas, buñ ne bay miraas boole lépp miraas ko. Wala te boobaa sax nag bu ñuy mayee moom na fekk ay gone yu ndaw nekkuñ ci. Gone gu majeur gut moom baaleexagut, kenn du ko mayeel alalam, kenn du ko saraxel. Léegi lu mat bàyyi xel la. Léeg-léeg ñoom duñ bàyyi xel gone yi, ñaari mag ñett ñooy wax rek nee nañ bàyyi lii, fekk gone yu ndaw yaa ngi ci biir. Yow maye waay la nga leen, te loolu daganu. Moo tax miraas moom luñ ko gën a gaaw a def, saa bu faatoo rek ba lépp leer, nañ gaaw ci lu koy leeral, gaaw ci lu koy miraas ngir kenn du topp kenn. Bi ci des it léeg-léeg yéex a miraas jur àq yu réer yu bari yu fi nekkoon, ñu jekki-jekki ne anamu, ñu ne anamu, kenn du gis fu mu doon. Loolu it yéex a miraas moo koy waral. Yenn yàqu, ñenn jariñoo ko mu yàqu. Léeg-léeg ñu dem ba ci biir am ci ñu faatu, ñañ bàyyi mënuñoo lijjanti seen bopp, ña fa des séddoo ko bàyyi ñi ci des, te fekk am na koo xam ne waroon naa doon ndax bi bàyyam di faatu mi ngi fi woon. Yooyu yëpp nag bokk na ci li ci safar mooy fexe ba bu nit faatoo duñ ko gën a gaaw a miraas, ni ñu santaanee gaaw koo denc noonu la baaxee it ñu gaaw ko miraas, kenn ku ne jël la moom. Bi ci des it bokk na ci jafe-jafe yi gën a jafe nag moom ci miraas, mooy yi ëpp jafe mooy xayma. Xam nga nit bu faatoo xaalis lañuy miraas, bagaas yi mu bàyyi, kër yi, bu dee oto lu mu mën a doon, lu ci nekk dañ koy wutal xayma ne njëg gi nangam la. Buñ boolee lool daal ne kon bàyyi na ci alal nangam, soxna yi ku ne am na ci nangam, góor doom yu góor yi ku ne nangam, jigéen ñi ku ne nangam, door tàmbal di séddale. Kii jël na oto ci nangam, kon day dolli mbaa ñu dolli ko, kii jël na pàkk, kii jël na nangam. Kon xaalis la ñuy miraas. Léegi nag bagage yooyu ñuy miraas bu mu nekk xaalis, jafe-jafe ci lay am. Ndax lan? Dañuy dajaloo rek ci koñ boo bàyyi diw bàyyi diw ñëw ne xayma leen kër gi. Bàyyi diw xamul dara ci kër, mësta tabax, nga ne ko tabax bi, mu ne tabax bi de jaral na ma 20 000 te 3 million tabaxu. Ñu ne ah bàyyi diw wax na 20 000, kon baax na. Gis nga loolu boo ko jaayee kenn ci ñi doon Luy jar 3 million nga jaayee ko 20,000, may nga ko 3 millions yu manqué 20,000 moom kenn. Moo waral xayma lu mat a mat a teey la ak di ci bàyyi xel. Masalan tey boo doon xayma ab tabax, wool ab maçon ne ko tabax bii lañ bëgg nga xoolal ñu ko, bu noppee ñu xool kañ lañ ko tabaxoon, ndax yàggaay gi da ci jeexital, waaye nañ xam kañ lañ ko tabaxoon ak fi mu ne nii boo bëggoon tabax tabax bu toll ni ñaata la laaj. Bu dee ab oto la, demal woo ab mécanicien mu xool oto bi, vérifier ko boo xam ne fi mu ne nii day xaala bi mu toll mën nañ ko am, mën nañ ci am nangam. Waaye boo woowee koo xam ne xamul dara ci oto moom dalay wax rek ne oto bi jaral na ma nangam, moom xamul lu oto jar. Loolu ku ci sukkandiku moo waral xayma bu baaxul. Jafe-jafe bu mag lan moo waral léeg-léeg ñu miraas nit ba noppi ñu ne waaw lu ñu jaayee kër sàngam, ñu tudd lim boo xam ne da ngay waaru ci Yàlla. Ñëpp xam nañ ni jaruwul, te it dañ koo jaay kenn ci njaboot gi, mooy may nañ ko la ca des, lañ wàññi lépp moom dong lañ wàññi. Bu fekkee dañ koy jaay jàmbur it lor la, ndax ñëpp lañ lor, rawatina bu ca gone yu ndaw nekkee. Gone gu ndaw moom kenn du may alal, wax naa ko léegi, kenn du saraxe alal. Ñooñu bu fekkee ne ñu ci biir, bu ñuy jaay jàmbur it nañ ko xayma mu tegu ci yoon. Loolu it jar na bàyyi xel. Loolu taxoon wax na ne Alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu daana wax ne miraas lu mot a moytu la, ndax mën nañ cee mbugal nit te fekk lekku ci dara, benn dërëm lekkoo ko ñu mbugal la ci, ndax lan? Da ngaa xayma xayma jaar yoon. Yaa ne lii nañ ko jaayee nangam, te loolu mu wax leer na la ne jaadu. Ñaari façon la, léeg-léeg nga bëgg nit ki ñu ne lii walooram 100 la, nga ne nañ ko jaayee 50 ndax njaay nga daal may nga ko 50, wala bëgg koo xeex ñu ne kat lii 100 la ci, nga ne déedéet 200 lañ koy jaay. Yaa ngi koy xeex, yaa ngi jël àllam ci lu dul dëgg. Kon loolu lépp bokk na ci yi nga xam ne mat na bàyyi xel baax baax mbokk yi bu ñuy miraas. Jafe-jafe yëpp foofu la jógee. Bu xayma awee yoon rek ñaareel la ca des si jafe, waaye mu aw yoon moom lu jafe la. Ak nag bu ñuy miraas dañ naan taaw bi mooy jënd. Taaw su mënee jënd na jënd, waaye su mënta jënd nag. Léegi nag taaw dafay nekk mënta jënd ba noppi ñu jaay ko, ñu ne kañ ngay fay, mu ne saa yu ma amee, te du am insha allah. Alal des fa ak sànku, loolu wóorul te day am bu wér. Moo tax baax na sax moom comme moo mag ñu njëkk koo gaaral ne ko soo mënee jënd jënd, su mënul nag jaay keneen. Waaye nag wax ne moom moo war a jënd, moom mu daan ne may jënd ndax maa mag te amul lu mën a jënd, loolu jar na bàyyi xel baax baax mbokk yi, danaa di am. Ak sa ak it nag jàpp ne bu ñuy miraas am na alal yoo xam ne góor rek ko war a jënd. Parce que tey bu ñuy miraas suuf dañ naan suuf jigéen moom duñ bokk ci kër gi bokk dara, te jigéen am njaboot di soxla, buy jaay na jaay ñëpp, ku mën a jënd na jënd, bu góor mën a jënd na jënd, bu jigéen mën a jënd mën a jënd, taaw bu mën a jënd baax na, caat bu mën a jënd baax na. Waaye nag bëgg wax ne ñii ñoo war a jënd moom jafe-jafe miraas la bokk, ndax kuñ ne moo war a jënd te mënta jënd ba noppi bëgg a jënd, jafe-jafe ñëw na, àq du génn. Benn bi ci des it mooy nit day faatu, bokk na ci lor yi sax yaa xam miraas. Magasin ba fi borom kër gi bàyyi woon kenn du ko tëj, ci la ñuy dépassé. Oto ba mu yoroon moom la ñuy wéy di ko dawal, maanaam daal day mel ne mi ngi fi ba léegi, te moom faatu na, alal ji génn na ay loxoom war a jëm ci yeneen loxo te àggu ci. Gis nga ni bu xasee faatu dépasse wàcc na ko, bi mu xëyee faatu joxe dépasse añ warul. Yéen ñi des ci kër gi di dund yéen a war a lijjanti nu ngi fexe ba añ, waaye moom Yàlla wàcce na ko liggéey, wàcce na ko dépasse ak yépp. Léegi nag nit day faatu des fi lu yàgg di joxe dépasse, ndax magasin bi fi bàyyi woon ca la ñuy tibb di lekk. Loolu mbokk yi mën na bàyyi xel de, ndax loolu alal la yoo xam ne mbooloo ko bokk te tollale wuñ ci. Léeg-léeg sax ñu wax ne la ah ci kër gi lañ ko doon def, nañ ko def ci kër gi, waaye kër gi ñi ko séq tollale wuñ. Te fi ne boo ko jëlee noonu rek day mel ne ñu ñëpp tolloo, ñëpp yow ñoom am na koy am lii, am kuy am lii, am kuy am lii, tolloowuñu ci am. Kon nañ tëj magasin bi ba miraas ku ne jël wàll. Léegi moom mi doon dundal kër gi wàcce na, léegi yéen ñi fi des yéen a war a dundal seen bopp. Loolu mat naa bàyyi xel. Am na ñoo xam ne fii ne ci seen magasin lañ leen di saraxale, rey seeni xar ak seeni nag saraxale. Déedéet mbokk yi, loolu tooñ la de, te it nag wóorul.
Même lekk ci wóorul, ndax bu fekkee ne ay gone ndaw nga doon jirim, ku ca lekk lekk nga àll jirim. Xëy na nag ñoom ña ko togg jox leen mën naa am ñooy gàddu bakkaar, waaye alal jirim ndax gone yi ndaw lañ, ñoom seen alal deesu leen mayeel, deesu leen saraxel. Gone saraxe waru ko, maye waru, kenn du ko defal loolu ci alalam. Te bu fekkee bàyyama faatu mu nekk gone gu ndaw, ñu ubbi magasin ba togg ca ay ñam sarax ko nit ñi, jël nañ alalam saraxe. Moo tax am na mag ñoo xam ne dañuy moytu fi ne lekk ci ñam yu mel noonu ndax wóorul. Léegi daal nit ki bu ay mbokkam faatoo, bu mbokkam faatoo ñoom mën nañu jël seen alal togg ay sarax ngir ñaanal, donte nag loolu du cosaan. Léegi cosaan bu jullit faatoo ay dëkkandoom togg yit ko. Ba Jaafar faatoo radiyallahu anhu, yonent bi sallam daa waxoon ne defar leen aw ñam jox waa kër Jaafar ndax am na lu leen soxal ba mënuñoo togg, ba tëluñoo togg. Am na fii ci Sénégal barab boo xam ne bu fa nit faatoo mbokk yi bu ñu dencee ba génn ci buntu armée la ñuy taxaw, ku leen romb leen sigil ndigaale dellu sa kër, waaye duñ dajaloo ci kër yi ñoom. Léegi nag dañuy dajaloo ci kër yi, dem ubbi magasin ba, dem ci gétt ga rey. Bu njëkk sax dañu daan togg ceeb yoo xam ne yam lay doon, léegi nag dañ koy neexal, ñàkk ci alal ju dul jeex te fekk alali jàmbur ngay togg di ko jox nii. Loolu jàpp naa ne mbokk yi mën naa bàyyi xel bu baax baax. Nit bu xasee faatu alalam nañ ko miraas, lu ñu ca def ñu doog ca def. Ma sama dem ci barab ñu wax ne ma kii kat bi faatoo bàyyi woon na nangam nangam, tudd ay millions yu bari, waaye daal di ma wax ne tuuti ci des. Ma ne ko ana loola? Mu ne ma boobu ba tey ci lañ doon dépense. Ma ne ko mbaa xam ne li ngeen lekk lépp dañ ko war a fay, ndax yéen dong moomu leen ko te tollooliwu leen ci, te gone yi ndaw yi ngeen lekkaale waru leen lekk seen alal. Moo tax yooyu jàpp naa ne mat naa bàyyi xel bu baax baax. Bu nit faatoo ñu tëye la moom, mbaa boog bu fekkee ne ay mag lañ ñoom ñëpp, moom bu leen neexee waxtaan juboo ne ñun ñoo ko moom, juboo nañ ci ne nañ jël nangam ci alal ji saraxale suñu baay. Bu fekkee ñëpp ay mag lañ d'accord ci moom ñoo ko moom sañ nañ ci, waaye ñaare yooyu kenn du ko waxtaanee. Kenn ay jékki-jékki jël décision rek ne dem leen ubbi magasin. Bu ñu ko waxtaanee woon te fekk ñoom ñëpp ñu ay mag, wala gone yi na ca ñu génne alale gone yi, ñu ne jël nañ nangam de, xayma bu nangam la, gone yi waroon nañ ci am nangam, nañ leen ko fay subaay mu baax. Ndax nag sañ na moom, sañ nañu jël seen alal togg ci ay ñam ngir tuyaaba ji dellu ci seen way jur faatu. Waaye nag na leer, na leer. Bi ci des it dañuy miraas cëral li ma wax léegi, mu doon ay bor, ñu ne diw sàngam. Léeg-léeg nga wax ni nit mu ne jël naa kër gi ci nangam, sa wàll dugg na ci léegi ñu ngi lay topp nangam, nga ne waaw, kañ nga mën a fay? Mu ne ah man nag saa yu ma amee rek. Mu ne la déedéet, idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman, da ngay wax délai bu ñi ngi ko séqal nangoo délai bi ñu xaar ba booba. Bu délai ba jeexee boo fayee baax na, boo fayut ñu ñaanal leen, suñ la mënee may baax na, suñ la mënta may ñu tiri njaay ma jaay keneen ku mën a jënd. Loolu mooy yoon. Fii nag dangay gis bori 50 at ci miraas, 50 at laa wax de. Waaw, ñoo xam ba ñu leen miraasee kenn xamul kañ la, ba tey jii am na bor yu ñu fayagul. Te mbokk yi bor mën naa moytu de. Yonent bi alayhi salaam tiim na nit bëgg koo jullee, daan ndax waa ji bàyyi na bor? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bàyyi na fi lu mu ko mën a fayee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne jullee leen seen waay, man du ma jullee borom bor. Ne wëriñ bëgg a dem. Benn saxaabi yi ne yonent bi alayhi salaam maa gàddu bor bi, maa gàddu bor bi. Kooku yërëm na waa ji, bëgg na ñu tiim ko, yonent door a wàññi ko ñu jullee ko. Bi alal amee nag lislaam yaatoo la wax ne ku faatoo te bàyyi bor maa gàddu bor bi, waaye ku faatoo te bàyyiwu ko la doon it maa lay doon. Loolu mooy ci cosaanul bayti maal di doon. Kon mat naa moytu, ginnaaw mën naa xañ nit lu toll na yonent islaam ñëw tinu la ci kanam borom. Léegi nag leb ci lu dul jeex doo fay, rawatina nga leb ko say mbokk. Lii sëñ Sam doon wax léegi, bari na mbokk bu yàqu lu mel ne ko waral. Da ngay leb gàddu bor yi di defaraat te doo fay. Li jaadu woon moom bala ngaa lal dara ci li nga jënd nga fa fay bu matal. Waaye dañuy xëy bu dem tabax ñu mëdd fa yëg ba mu gën a rafet, boo nee fayal mu ne awma. Loolu wóorul mbokk yi. Kon nañ bàyyi xel ne bor yi miraas bor la. Ñu bari nag day jàpp ne bu jataay ba jeexee rek jeex na. Moo tax miraaskat yi am na ci wàll, nañ bind délai, bu délai ba jotee nañ woo ña ko seq ne la sëñ bi délai bi nga waxoon am na ci am solo nag. Am na ñoo xam ne dañ lay jox délai, bu délai ba dikkee ñu lijjanti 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 ko wul.
Ñu ñaanaat, loolu lu baax la, ñooñu it mayaat leen ngir dimbali. Ñu dem ba mu yàgg ñu xam daal jaadootu, ñu ne wax dëgg Yàlla daal la ma yaakaaroon mënta nekk, kon nag nañ tiri njaay mi, ñu tiri njaay ma jaay keneen mu fay. Xam nga kenn du mere kenn, ndax kiñ may ñaari yoon ñett kooku yéene nañ ko, Yàlla ko dogalut. Li baaxut daal mooy nga ne man lépp léwu ma, nañ ma fay tey tey tey. Léeg-léeg mu am na koo xam ne miraas lay jot, am ku jënd, ñu ne nag nañ ko may dale nangam weer, mu ne man ma yow tey lañ may fay. Mbir yi nag wut demee noonu, dañoo war a dimbalante ci baax. Kon mën nay joxe ay délai, waaye délai yi doon yu leer, te bu agsee nag ñi gàddu bor yi jéem a fay, suñ mënta fay nag door a delloo jaay. Bi ci des it bokk na ci jafe-jafe yi ujuratul xaasim. Dëgg la, ab liggéey la, ab liggéey la boo xam ne nit ki ana yow ana man. Boo fekkee sëñ Saam ci daaraam ñoo ne ko man kat damaa mbokk mu faatu bëgguñu miraas ko, waaye day bàyyi ab liggéey ñëw, sañ na ne ah ñaata nga may jox, ma jox nangam de, man du ma ñëw miraasal la, loolu sañ na. Ki sëñut loolu koy mooy sëriñ boo xam ne taalib bi moo doon sëriñam ba muy dund, ci ronam la nekkoon, mu di ko taxaw ci diineem, lu mu ko woo mu wuy si, bu faatoo sëriñ booba mu war a ñëw taxaw ba yéwénal ginnaaw. Bu ko defee ujura it bu ñu koy laaj wax ne nangam la moom, loolu mat a tey la. Am na ñoo xam ne dañ naan la 10%, 10% lu bari la mbokk yi. Am ñoo xam ne dañ naan 10% bari na, waaye joxeel 5%. Yoon nee na nga joxe 5%, yoon waxu ko de. Yooyu waxaale ba jubóo la war doon, nañ waxaale ba jubóo. Léeg-léeg mu am nit miraas jël 5 wala 10% génn, ñu ne ah lii de jaaxal na ma. Ñoom lislaam lañuy tuumaal, ndax dañ naan miraas ma fekkee woon, miraas ka de ñu ëpp leen ndono yi ci alal. Nit wax na ma ko ci barab ne ma sëñ bi sa miraas mi wuute na ak man ma gisoon daal ndono miraas kat yi bañ noppee ñu ëppale ndono yi ci miraas. Xam lu koy waral? Nit day faatu bàyyi 10 million yoo xam la ciy xaalis kaas 1 million la, li ci lépp ay matériel la, ay banque ak ay nang ay nangam. Buñ nee day jël fukkeel ba ñu jël million ba teg ne daane lii moom mooy ujuratul xaasim, séddale bagage yi ay banque ak ay nangam. Day jàpp ne li fi nekkoon xaalis ñoom yëpp nañ ko. Day mel ne kon lislaam moom maanduwul. Moo tax lu mat a bàyyi xel, kuy miraas sañ ngaa waxaale ba juboo ñu jox. Donte nag fii ci Sénégal sax nit ñi mën nañoo baax, boo leen waxut dara it buñ noppee dañ daan la jox. Nit ñi moom ginnaaw boo leen seetee defaloon dara sax ñu jox la, boo leen defee dañ ko jox. Waaye léeg-léeg nag ñu takk ci loo xam ne moom jàpp naa ne jar na bàyyi xel nag, nangam lay doon yow na ko wax, loolu daal jar na bàyyi xel suñu sàmm. Bi ci des it léeg-léeg ñuy miraas daan ne dañuy miraas kaw gi waaye suuf si bokku ci. Xam nga ca àll ba suuf amu fa xëyma, dangay fàkk ak tabax. Foofa bu ñuy xayma kër mën nañoo xayma pen bi ci kaw kër gi, waaye suuf su amul valeur. Waaye ndax fii ci Touba nga xam ne tey am na barab yoo xam ne 1 mètre suuf 1 million mayu la ko, ñu tabax ci tabax boo xam ne matul 30 junni, jaay la ko 30 junni, nga moom tabax ba moom suuf sax, te 1 mètre suuf bi million mayu la ko. Loolu du maandu. Il faut bàyyi xel loolu, wane ne am na barab yoo xam ne suuf dee su ko fa xayma ndax amu fa valeur. Waaye bu dee bépp barab boo xam ne suuf dafa am valeur, dañuy xayma suuf si, xayma penn ci kaw, noonu la war a demee. Waaye léeg-léeg nag fii ma la wax li ñu dañuy xayma rek li ci kaw, ku ko moom moom nga kër nga xam ne fi ne tey mën nañ la koo jaayee kër gépp 30 junni ndax tabax baaxul, ñu génn nga xëy jaayee kër gi 30 million. Yow sax yaay njëkk a yëg ni li nga def jaaduwul. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxut, da nga xam ne jaaduwul. Kon barab bu nekk dañuy xool barab bi lim laaj, foo xam ne suuf am na fa wala daal, buñ koy xayma nañ ko xayma wale. Am ñoo xam ne sax dañ naa la ma sama ci barab ñu ne ma sëñ bi fii miraas suuf xewu fi, ay tool la waa ji bàyyi woon, doom ji ñu ne ko nag fekk da koo dénkoon doomi jiitleem, ñu bëgg a wéyal dénkaan, daan ne ma fii miraas suuf xewu fi. Ma ne ko tool bii ku ko moomoon? Waa ji faatu tey ku mu ko jële? Mu ne bàyyam ko moom. Ma ne ko bàyyam faatu moom mu doon na ko? Ñu ne waaw. Leen moom mu faatu ay doom bëgg koo doon, ngeen ne déet.
Loolu ku ne xam ne du maandu. Am na ci barab nag, barab yoo xam loolu la ñuy wax, dañ na la fii miraas suuf xew fii. Bokk na ci jafe-jafe yi miraas, waaye nañ fi bàyyi nangam, kër sàngam nañ ko fi bàyyi wala nangam sàngam ba kañ. Yooyu buñ ko bàyyi na leer. Mën nañoo wax ne lii kat waqfu la ci turu kilifa gi. Boobaa dañuy génne jigéen ña, génne gone yi nga xam ne kenn du maye seen alal. Mag ñi moom sañ na jël seen alal, lii kat suñ waajur wii kat nañ fi bàyyi kër goo xam ne kenn ci nun du ko moom, boo liggéey dañ koy xoole. Lu fu waay def it ñàkk nga, doo ko doon, sa doom du ko doon, mu leer. Mais dañuy wax bàyyi na kër gi, bàyyi nañ ko fi ku mag moom, mel ni mag ñëw tabax ko fees, faatu, ay doom ne suñ bàyyi tabax duñ génn, te ci suufu si jàmbur la tabax. Moo tax yu mel noonu it baax na muy leer, bu ñu koy ba def it na leer, na leer ne lii kat nii la ko defee. Bu doon waqf moom dana leer, ñu xam ne dañ ko def ci turu kilifa. Ku fi def dara, loo fi def lu ne ngir Yàlla lay doon. Tabax boo fi mën a def it boo ëllëgee doo ko moom, sa doom it mu leer leen. Te it bu ñu koy def na fekk gone yu ndaw yi nga xam ne bàyyi la xuñ, bu dee ku génn àdduna bàyyi ay mag kese, ñoom mën nañ koo def ndax ñoom moom seen àll. Bu ñu waxtaanee ba juboo sañ na ne lii nañ ko fi bàyyi ngir lii, waaye nag nañ bind lu leer. Waaye dañuy wax rek ne dañ ko fa bàyyi. Buñ nee mag moom la, mel na mag mën naa ñëw moom moomale ko boppam, daggal fa ay njabootam, bàyyi fa lëj moo xam ne bu jógee kenn du ko lijjanti, ndax dafay tabax loo xam ne njaboot bu nuñ ko fay, buñ nee génnal mu ne fay leen ma pen bi, muy lënt. Moo tax loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Am na leneen jafe-jafe, nit koo xam day ñëw kër baayam mu tabax, bàyyi it léeg-léeg doo xam luñ jublu ci loolu. Dañ naan doom ji may naa la nga tabax waaye mayuma la suuf si. Bu faatu la ci am, ndax mën naa wàllam ca miraas ma suuf sa mën na ko ëpp. Léegi nag ñu war koo jaay suuf si, mu door a jël peenam, ndax ginnaaw dañ koo jox ndigal mu tabax, moom mu tabax, waaye suuf sam taxaw moom, te léeg-léeg ñu miraas du moom foofa. Bu ko defee lëj am, waaye ji mu ke ki moom suuf si war koo jox peenam, wala moom mu war a jënd suuf si, te bu ko ne taxawee fi nga taxaw jafe-jafe lay doon. Moo tax yooyu jàpp naa ne di tabax ci kër bàyyi daal war naa leer ne yàqu moom, wala nga wut si kër tabax, mbaa boog nga tabaxal sa baay ngir Yàlla, nga xam ne bu faatoo da nga xam ne moom laa ko tabaxaloon, ñu miraas ko comme ñëpp. Waaye sama kër baay laa tabax, waaye saa bopp laa doon tabaxal, am lëj lay andi. Te bari na barab yi mu am ba fi mu ne nii li jënd ko du yomb. Loolu ci mat bàyyi xel la bokk. Ba tey bokk na ci jafe-jafe yi am, léegi nit day faatu, ñu ko baaxoo def fii, ñëpp ñëw jaale si, ñu dajale jaxal yépp ak njaal bi, daal koy boole lim bàyyi bu ñu miraas, boole lépp miraas. Alali jaxal bokk yi du ndono. Nit ki li ñuy miraas mooy bi muy faatu lim moom loolu la fi bàyyi, waaye ñi jaale si moom ñi dund lañ seqal, kenn koy daa am koo xam wala koo seqal moom ngay ñëw di ko jaale si. Loola waruñ koo séddalee ni ñuy séddalee miraas. Dem naa ba yëg nag ne am na ñoo xam ne ay miraaskat lañ, waaye ñoo ko jublu. Xam nga luñ jublu? Dañuy bëgg ujura bi bari, ndax waa ji faatu mën naa bàyyi lu bariwul lool, waaye njaal mi bari lool, boo ko ci dugalee ujura bi day kawe, nga jël sa ujura door a miraas. Dem naa ci barab nit ne ma waaw sëñ bi ndax ak jaxal danañ ko miraas? Ma ne déedéet. Mu ne ma am na sëñ diw fii la ñëw ne dañ koy miraas. Ma ne ko sëñ boobu ban la? Bu demee ko waaj a wax benn waaye ne ko bu ko wax de. Fekk man sama yéene moo doon su ma dikkee laa biire ko, su ma dikkee laa biire ko. Waaye daal ñu bàyyi xel ne alal jaxal ña ko ñañ ko jox ñoo ko moom, ñañ ko jox ñoo ko moom. Léeg-léegi jafe-jafe am ci bu ñuy miraas séddale ne soxna diw ak i doomam ñoo moom lii yam foofu, te soxna diw ak i doomam tollale wuñ ci, soxna si daa am lu mu ci am, doom ju góor ju ne am ci nangam, jigéen ju am ci nangam. Loolu bu ñu ko leerul ka ca mag day ñëw tëdd ci rek, gone ku mere ne la sama kër, fekk du sa kër, yàgg say rak ak sa yaay yéen a ko bokk. Yooyu daa war leer, nga xam ne bu ñuy séddale ba ci boole famille it nañ leen wax leer nañu ne ku ci bëgg a moom kër gi joxal sa yaay nangam, sa rakk yu góor yi ku ne nangam, sa rakk yu jigéen ku ne nangam, wax leen lu leer. Wala ngeen maase bokk ko, bu ngeen demee bu seeree ngeen jaay ko ku ne wuti keneen kër.
Waaye léeg-léeg dañ koy wax noonu rek, kaja mag wala kenn ci ñoom rek mooy ñëw tëdd ci di tabax dem, ndax am nay moyen, bu ëllëgee keneen bu wax mu indi coow. Loolu bokk na ci jafe-jafe miraas. Kon bu ñuy sédd ab famille, soxna ak ñi mbokk na leer ne ñii ko bokk nii lañ ci bokk, mooy tax bu ëllëgee lañ du ci gaaw a am. Ba tey bokk na ci jafe-jafe yi doon loo doom jur doom yoon. Wax nañ sànq ne bokku ci ñi war a doon. Fii nag dangay gis koo xam ne naa faral di wax ne doom jooju yoonam nekku ci bàkkaar ba, ay way juróom ñoo def njombe ba mu ñëw ci àdduna, waaye moom yoonam nekku ci. Waaye nag bu lekkee alal ju lewut, kiñ ne mooy baayam mu lekk alalam di donn ko, boobaa nag jël na wàllam ci bàkkaar bi. Kon Yàlla taq setal na ko ci ndax andiwu fi boppam bu mu taqal boppam. Léeg-léeg koo xam day wax ne la baayam reconnaître na ko, dañ koy mën a jox mbaa ñu dem tribunal. Même bu demee tribunal bañ jox ko alal lañ ko jox baaxul, ñu bàyyi xel loolu. Loolu nag daqut yéwénoo, nit dana ne ci biir kër lu mel noonu am, moom sax mën naa bañ a xam ndeysaan doom ji loolu la. Léeg-léeg bu faatu rek ñu ne ko war a doon ndox yi doomi nangam nga, mën naa indi ci moom lu jeex. Loolu mbokk yi mën nañuy waxtaan seen biir ba déggoo luñ ko mën a may ci alal ñoo ko moom buñ dee ay mag. Te léeg-léeg loolu baax ndax suuturaal ki faatu la, ndax nit faatu ñu jekki-jekki awraam fay ñu naan doom ji kat moo ko jur, waaye ndekk ni mu ko jure woon jaarul yoon. Loolu it bu ñu mënee suutura ba làq loola moo gën. Waaye nag nekkul àq joo xam ne dañ naa la kii baayam nangu na ko kon day doon, amul bàyyi ci sharia. Ku ne yaa ko jur, sharia day wax ne séq nga ak ndeyam lu jaaduwut, kon war nañ laa àtte. Waaye du gëm li nga wax, du nangu ne yaa ko jur. Loolu it jàpp naa ne benn bàyyi xel ci jamono ji nga xam ne ñi dañ ko def, ak ñenn ñi nga xam ne dañuy bind ay testament, dañuy bind testament daan ne sama alal diw laa diw diw diw, loolu baaxut mbokk yi. Li ñuy tudd taban nii doomoo nit jàppe ko ku la war doon, lislaam xam fekkoon na ko fi waaye da ko màbb. Ud'uuhum li abaahim la waxoon, kenn du donn ci lu dul sa sabab yi ñu waxoon. Waaye am na jàngkat yi tubaab yi nga xam ne loolu aada tubaab la, léeg-léeg dañuy gis nit fonk ko daal koy jël def ko seen doom, bind meer ab seeni ndénkaan ne bu faatoo moo ko doon. Mas na am soxna soo xam ne daa wax lu mel noonu, jël alalam may ko yenn doom ya, bind ko fu ne nag, maanaam fi ñu war a jaar ci àdduna yépp mu def ko ngir xëy na yërëm leen ko. Nag loolu moom lislaam da koy bañ. Bañ miraasee ba àggal ba doom ya lam bëggoon ne nañ ko jël lépp, ndax daane nañ ko jox takkaay yi, nañ ko jox kër ga, nañ jox nangam, ñu boole ko muy nangam. Boo ko dugalee ci seen wàll ñu leen topp alal ji du jeex. Léegi nag si njaboot gi ko seq, bu leen neexee ñoom comme ay mag lañ, bu leen neexee ngeen may leen ko ngir dëggal li seen waajur bëggoon. Léeg-léeg nga def ko ay nit nangu, ñu xam ne léegi leer na ñoom ñoo leen may, waaye lislaam moom lim santaane moom def nañ ko. Kon loolu jàpp na lu ma di bàyyi xel la. Yéene sa ñenn njaboot wala nga yërëm leen wërta tax nga bëgg leen a cër boo xam ne lislaam cëru leen. Da indi jafe-jafe, day jur ak noonoo, doom yi jàpp ne da nga gënal ñi ci ñi, loolu day am léeg-léeg. Bi ci des it bokk na ci jafe-jafe yi di miraas loo ku munta miraas. Am na ñoo xam ne naan diw may sëriñ maa koy miraas. Am na fii ab sëñ bu sooy boo xam ne doon na ne ci barab la toog di miraas, ab sëriñ ñëw fa keneen di miraas, ndekete xam naa jékkuwut yëf yi, jaawale mënta fexe ba dem rek. Xam nga sëñ bu sooy moom xam naa daa xëy ndékki bu baax, daal koy jubbanti. Sëñ bi dafay pexe daan ne ko ah xam nga sëñ bu sooy bi daa ndékki rek moo tax. Mënoon na koo laaj sëñ bi, man ku xamul laajul ku xam xamoo la yam. Mbir la moo xam ne ab xam-xam la, boo ko séddalee jaarul yoon da nga ci gàddu bàkkaar boo xam ne bu àdduna tukki dala topp. Boo mënta miraas wutal ko mën a miraas. Kilifa nga, am nga njaboot goo xam ne mën nañ ko woole néew nga noppalu toog seere leen, waaye faaw maa koy def. Am na lu ci ne, am na lu ci ne de. Waaw, loolu it jàpp naa ne jar na bàyyi xel mbokk yi. Bi ci des waxoon naa ko léegi, naa koy waxaat, mooy wasiya li waaris, nañ ko bàyyi xel. Am na ñoo xam ne loolu dañ koo fonk, dañuy wax ne maa moom alal ji may naa ko diw foofu jógee. Loolu boo ko defee dañ koy dindi, ndax ñoom doona yi bu leen neexee wéyal ko, waaye suñ ko wéyalee rek ñoom ñoo la ko may, waaye ki faatu mayeetu la.
Xam nga loolu ku ko bëgg a def man nga leen moom ne sama kër gii may naa ko diw, boobu yaa ngi dund dara jotul, dem jël kayit def ci turam, jébbal ko kayit ba nga xam ne génn nga sa loxo. Loolu nit sañ na ko, doonte nag dafal ko kenn bàyyi ñenn baaxul. Benn waaye ñëw na ci yonent bi alayhi salaam ne ko damaa am ab tool bu ma bëgg a may sama doom.